Ñoo ngi leen di jaajëfal ci topp bi ngeen ñu topp ci timisactu.net, waaye di ñu topp ci suñu beneen support bi di Timis TV. Ñu am mbégte nag di ànd ak yéen rek ci waajtaayu 18 safar, 18 ci weeru safar, di bis bi nga xam ne bisu ndam la, bisu fàttaliku la, bisu ñaan la, bisu sant Yàlla suñu borom la subhaanahu wa taala, ni ñu ko Seexul Xadim Seex Ahmad Bamba digale woon. Ginnaaw bi nga xam ne def na liggéey bu am solo boobu nga xam ni doore woon na ko fi ci réewum Sénégal, jaar ci ay réew yu bari, waaye la ëpp ca liggéey ba mu defee ko ca réewum Gabon, muy loo xam ni àdduna bi yëpp dañ koy bàyyi xel, rawatina nag lislaam yi Sénégal, rawatina nag taalibe murit fu mu mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Xam nañu ne li ci des bareetul, toll na daanaka 2 weer wala lu ko yées. Fi ñu toll, xel yi, xol yi, xalaat yi, wax yi ak lépp jëm ci 18 safar. Mu daje nag ren ak loo xam ne xew-xew la boo xam ne wër na àdduna, muy pandémie bi. Ñu jàkkaarloo nag ak menn mbokk moo xam ni taalibe la, waaye tamit ku am taxawaay la, taxawaay yu wuute ci réew mi, rawatina ci dëkk bu sell bii di Touba. Bokk na ci lépp lu jëm ci wàllu tasum xabaar, waaye tamit lu jiitu loolu mu di taalibe boo xam ne nii am na cër ci dëkk bi. Waaye nag loo xam-xam Mademba, Mademba gën a xam boppam. Dañu koy bàyyi mu nuyoo, ziyaar, wax ni moom mooy kan, taxawaayam lan la, ñu dugg ci biir waxtaan wi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi ñuy seetaan, ñoo ngi leen nuyu baax te di leen siyaar, di jiital si nuyoo bi siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalif général, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko lool te ànd ko wér, ba naal yi nga xam ne am na yéene liggéeyal ko maamam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, suñu borom defal ko fan gudd lool ba ànd ko wér ak tal fekk ba mu defee ko nam ko soobee ak mboolem njaboot borom Tuubaa yëpp. Mbokk mi ngeen jàkkaarloo nag di mbokkum taalibe bu xeebu, kenn si taalibe Sëriñ Tuubaa yi, di wuyoo turu Abdou Aziz. Ñu fas yéene yëkkati ay kàddu yu gàtt rek, jëmale ko si yenn kàddu yu gàtt yoo xam ne dégg nañ ko si ñenn ñoo xam ne ñu ngi koy yëkkati jëmale ko si suñu bisu jàmbaar bi tedd di bisub màggalu Tuuba 18 safar, di bisub si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul ci yaakaar tey ba. Xam naa dañ lay delloowaat kàddu gi bu fekkee am na loo bëgg a laaj.
Cheikh Abdoul Aziz, junj nga ko ay kàddu yoo xam ne jot na jóg ci ñenn ci ñoo xam ne am na ñu leen ràññee ci biir réew mi, ay responsabilités yoo xam ne jotoon nañ ko am. Mu mel ni Mary Teuw Niane, dégg nañu mu yëkkati ay kàddu di wax ne daal dañu war a wax ak kilifa yi ngir ñu jéem a annulé li ñuy wax annulé, maanaam màggal ak lu mel ni gàmmu yi nga xam ne day am ci réew mi, ñu bañ ko def daal ngir tawat ji nga xam ni am na ci réew mi. Loolu yow noo ko jàngate, kàddu yooyu?
Waaw, foofu xam naa li ma siy yëkkati kàddu yu gàtt lay doon yu tënk, ndax ñu moom yoonu murid benn kàddu lañu am, benn kàddu lañuy déglu, muy ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa rek. Kàddoom lañuy déglu, moom moo ñuy yitteel, moo ñu ñor. Lu mel ne bisum màggal Tuubaa nag di bisum Sëriñ Tuubaa, di bisum ndam, di fierté si mboolem umma islamique yëpp. Du ma wax yoonu murid, waaye mboolem kuy wax ashadu an laa ilaha illallah, ashadu anna Muhammad rasulullah, bis boobu fierté la si yow. Kon nag maanaam bis bu toll noonu di bis boo xam ne pas-pasu taalib yëpp si lañ nekk, ñu di ko waajal waajtaay woo xam ne àdduna bi fu waay nekk ak loo sori sori, bis boobu rek ngay xalaat. Ba bu desee ay 4 mois, 3 mois, nga gis ñi nga xam ne dañoo nekk si bitim réew bi, kenn ku nekk dina mee ko bis bi fu mu toll. Ñenn ñi di lijjanti nu ñuy def ba am billet pour ñëw, ñenn ñi dëkkante vol yi fas yéene ñëw ngir lan? Liñ si dabu ji ak maanaam li si borom diggee. Te borom waxoon ne képp koo xam ne sama mbég sa mbégte la, bis boobu del bu dikkatee nanga ma si sant la Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Kon bis boobu bisum ndigal la. Waaye nag amul keneen koo xam ne am nga benn baat boo xam ne war nga kaa mën a yëkkati si bis boobu bu dul ki nga fi nekkal di Cheikh Mouhamadou Mountakha. Kon foofu liñ siy tontu mooy ñoom amuñu benn sañ-sañ si bisu màggal Tuuba, si maanaam ñu annulé ko wala maanaam ñu màggal ko. Bu amee dara loo xam ne ñu ngi ko si bàyyi xel wala ñu ngi ko si xalaat, benn kàddu lañ si déglu, muy kàddu Cheikh Mouhamadou Mountakha. Dégluwuñ kenn, xooluñu kenn, yaakaaruñ kenn, bàyyiwuñ xel kenn pour ki fi nekkal Sëñ Tuuba, ndax gëmuñu ko du Sëñ Tuuba nag. Waaw, coow li bari na, riir mi bari na, waaye kenn ku nekk wegeel lañ am ak yow. Cër bi la suñ borom jox ñu delloo la ko, waaye ka ngay def loolu nag dafa war a ñiite xam cër bi nga xam ne def nga, defal nga ko. Waaye pas-pasu jàmbur kenn du ko laal, rawatina nag lu toll na màggalu Tuuba. Màggalu Tuuba, képp koo xam ne yaa ngi yëkkati kàddu gu demee nag su dul noonu, yaag borom la. Waaw, ndax bis boobu.
Boobu moom bis bu nekk jaar na fi, ni ko kilifa yi doxalee ñëpp teg nañ seen bët. Ndax lan? Am cër boo xam ne xaw nañ leen kaa delloo, te bis boo xam ne ki fi nekk Sëriñ Tuubaa li ci war yëpp wax na ko, defee na ko ni mu mat, ni mu war a demee, muy njàngum alxuraan ak xasida ak bernde. Kon loolu weesuwul ñaanal ki nga xam ne moom nga bëgg a ñaanal, waaye bis bi nag dafa am lu si borom dige. Waaw, muy képp koo xam ne sama mbég sa mbégte la, bis bu del seetee nag ma si sant la Yàlla suñu borom ngir lan li ko suñu borom fayee si ginnaaw tukkeem bi. Kon nag ñoo ngi xam ne maanaam kàddu yi ci dégg jamono yi bari na, waaye di leen xamal ne maanaam amuñu genn kàddu goo xam ne ñu ngi koy bàyyi xel wala ñu ngi koy déglu wala ñoom ñu xalaat ne ñoom ñoo war a wax dara si màggal gi loo xam ne ñun dinañ ko doxee lu dul ki fi nekkal Serigne Touba. Kàddu lu mu wax moom noonu la, fu mu ñu jaarloo noonu la, dégluwuñ lenn lu dul moom. Lu dul moom daal kàddu bu mu yëkkati doxloo ñu ko dinañ sa dox, waaye ku dul moom leneen loo wax romb nañu jàll.
Maanaam heure bi bu mosaan dëkk si jot waxtu wi ñaare ñu ngi def ay programme, nas ay programme ci wàllu safar yi nga xam ni mbokk taalibe yi ñu ngi koy def ci quartier yi, ci dëkk dëkkaan yi, fépp Sénégal ba sax ci bitim réew. Loolu yow daa mel ni daan nga ci am taxawaay. Ndax ren waajtaay wi am na loo ñu ci mën a wax, ndax ñu ngi koy waajee ni ñu ko daan waajee, wala daal dañ ne tekk di déglu wala?
Waaw, xam nga bisub Sëriñ Tuubaa moom waajtaay wu raw nañ ko daa waajee, moom lañ ko si lañ toll nii ngir di ko waajal. Dara dafa yokk waaye wàññeekuwul. Nañ ko daa waajalee nu ko raw ni ñu ko koy waajalee, ndax déggaguñ lenn loo xam ne lu ñuy yokkat loola lu jëm si màggal gi. Waaw, comme dafa am ku ñuy déglu nag te yëg teegut kàddu wax si lu dul maanaam nañ ko daa waajee rek noonu lañ koy waajee. Ñu ngi koy waajal si maanaam plateau yi ñu ko daa waajale, reportage yi ñu si daa def, maanaam dugg si dëkk bi, maanaam nemme ko mbokki taalibe yi nga xam ne ak magi taalibe yi nga xam ne dinañu dolli ay kàddu yu soññee si màggal gi ak suñu diggante ak sëriñ bi. Yooyu yëpp ñu ko si waajal, te am na yoo xam ne sax jot nañ ko see tàmbali lépp ngir waajal bis boobu, ndax maanaam day bis boo xam ne dayoom foo ko takk romb na ko. Kon duñ def lenn nag lu dul maanaam lépp loo xam ne daan nañ ko si def ñu yokk ko suñ kéem lay kattan ba keroog ñu dégg beneen digal si képp nekk Sëriñ Tuubaa.
Am na ñu jot a wax ne màggal yi fi jotoon a jaar, doore ko ci Kazu Rajab, màggal Daaru Musti ba ci màggal yi ci topp sëñ Abdou Lahad, yeneen ak yeneen, ni mu doxe woon, jàpp nañu ne màggal gi tamit mën naa doxe noonu, ndax mbir mi daanaka jàngoro ji taxoon loolu am, jàngoro ji mu ngi fi te dafa mel ni dafay gën di jëm kanam. Loolu ndax am nga ci jàngat yow?
Waaw, bis yooyu bi waaj bi mu jubsee, seeni borom ñi nga xam ne ñoo nekk si bopp kër yooyu la war sa waajtaay wa waajal nañ ko ba mat sëkk. Waaw, te bis yooyu damay wax ne maanaam ñàkkuñu ko def, màggal nañ ko, te màggalin bi damay wax ne dafa gën a mucc ayib nañ ko daa màggale, ndax maanaam koo xam ne maanaam da nga daa nekk di baas di def ay cérémonie, maanaam bruit bi xaw a bari, maanaam da sëriñ bi da leen a gën a dimbali ci gën leen a teg si yoon, war leen bañ maanaam ki ñu bëgg a ñaanal ñu gën a am maanaam daal buñ ko ñaanalee. Kon loolu yaakaar naa dara ëpp ko solo. Ki ngay ñaanal yaakaar naa dara jiituwut si njàngum alxuraan, njàngum xasida ak bernde jànkatu xasida yi ak njàngkatu alxuraan yi. Léegi nag maanaam bâche yeeg yooyu ne bruit bi daa am wàññeeku na ba gën nañoo am dal goo xam ne fi ñu toll nii lañ daa def dañoo gën a def loo xam ne lu ko gën a duppale. Buñ mënoon a wax si maanaam ñoo ngi jéglu kàddu gi sax, lépp a baax, lépp a sell, waaye bu ñuy wax ne maanaam lu gën a sell sax gën a baax, dañuy wax ne nii ko sëriñ bi tëralee si yii fi weesu, kon daanaka dañuy wax ne yii sax moo gën a mucc ayib ya fi jaaroon, ndax sëriñ bi moom daraam du jëm ginnaaw, lépp si kanam rek la jëm.
Wax nga ko, maanaam tey dafa mel ni niñ ko doxale nii sax moo gën a noppal, moo gën a noppale su ma déggee. Mu mel ni kon tamit màggal gi xam nañ ne bu dee mbooloo mooy gën a bari, bu dee ci wàllu coono comme ni ñu koy waxe waxin la day laaj dégg, ndax mbiram sëriñ bi lépp noflaay la ci murid yi, macha Allah, waaye xañ na ci lay gën a dal, ci lay gën a kii tamit. Buñ ko doxale woon noonu tamit day baax de, kon bu ma déggee ni nga waxee.
Waaw, maanaam néew ma ñu doxalee ko nen, waaye comme yi fi jot a jaar, ndax li ñëwagul moom ñëwagul. Waaw, ki fi nekkal sëriñ bi nu mu ko doxalee rek noonu la.
Noonu la.
Waaw, mooy li ma wax sànq rek, ñoom ñii di wax ay mbirum màggal gi lu ak i gàmmu luñ ci war a doxal def ak luñ ci war a def, ñoom laa ne dégluwuñu leen, bàyyiwuñu leen xel si suñu diggante ak sëriñ bi. Am na luñ seq ak ñoom nag, dañ leen si bàyyi xel, waaye suñu diggante ak sëriñ bi wala suñu diggante ak suñu diine sàkk wuñ si seen xalaat, yaakaaruñu leen si, dégluwuñu leen si. Loolu am na ñeneen ñu ko seqal. Lu jëm si suñu bis yi nag, suñu bisi kilifa yi, Am na kuñ ci yaakaar, am na kuñ ci déglu. Comme am na yi fi jaar, am na nu ko sëriñ bi déglee. Ñun ay murid lañ, ay taalibe lañ, genn kàddu lañ am, muy ki fi nekk Sëriñ Tuubaa. La mu wax jëfe nañ ko nu mu ko bëggee. Li nekk suñu kanam nag mi ngi suñu kanam, nu mu ko bëggee rek noonu lañ koy doxalee, waaye doonu ñoom ñii nag ñoo ñuy wan yoon wi ñuy jaar.
Léegi boo amee kàddu yoo xam ne yaa ngi koy dénk en tant que taalibe say mbokku taalibe, lan lay doon?
Li may wax mbokki taalibe yi daal, di soññi sama mbokki taalibe yi nga xam ne sañ naa leen soññ, bésub Sëriñ Tuubaa bi ñu jublu, amuñu lu dul moom. Waaw, mooy suñu indépendance. Waaw, bu ñu wax naan ay 4 avril nangam nangam, bis yi ñu moomee suñu bopp, ñun murit nañ xam ne bis bi mooy suñu bisu bi ñu moomee suñu bopp. Ndax bu doon sëriñ bi, maanaam lambay dina ñaaw, niñ koy faral di waxee. Waaw, kon nañ waajal bisu Sëriñ Tuubaa bi, xam ne amuñu lu dul moom, amuñu lu ko féete kaw. Waajal ko suñu képp lay kattan na nañ ko daa waajalee si bernde, jàng alxuraan, jàng xasida, si salaatu ala nabi ak teral gan ñi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo fa war a jot. Na lépp yokk, waaye bu dara wàññeeku, ndax amuñu lu dul bés bi, te nag yaakaaruñ ko di Sëriñ Tuubaa, te feeg maanaam suñu bakkan yi mi ngi fi, Sëriñ Tuubaa li mu bëgg dinañ ko ko defal. Sa yaakaaruñ si kenn ku du Sëriñ Tuubaa. Keneen ku am leneen lay wax wala leneen lay dogal, yàgg yàgg la.
Mu mel ni administrateur nga ci benn site internet Guy Mbind TV.net wala .com, ndax am na ay innovation yoo waajal ci màggalu Tuubaa gi par rapport ak at yi ni nga ko daan doxalee si wàllu reportage, ci wàllu ay benn documentaire, waajtaay bi daal sur le plan médiatique, ndax am na ay innovation, ay yokkute yoo xam ne bi lu bees loo xam ne yaa ngi ko fas yéene indi muy dolleeku, maanaam dolleeku tey bu doon ne da nga doon def 10, ñu ne tey kat waajal nañ 13, 15 wala yu mel noonu?
Man damay wax ne bu ñu màggalee Tuubaa ba sa bët set ba waajalaat, sama xel nekkaatu lenn lu dul màggal gi. Waajtaay yi màggal gi, waajal nañ si loo xam ne dañoo fas yéene mu yokk, gën a jëm kanam, ngir lan? Gën a bégloo taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Gën a waajal nañ it ay plateau yoo xam ne fas yéene nañ ko seq ay borom xam-xam yu seen xam-xam màcc si mbirum sëriñ bi, ngir maanaam ñu xam lan mooy màggal gi ak dayo màggal gi ak maanaam njariñ li nga xam ne moom la sëriñ bi diggee, ngir ñu gën kaa mën a waajal ba foo xam ne maanaam daa nañ fa yokk, daa nañ fa àggale màggal gi, ñu gën kaa romb, gën see def loo xam ne dina gën a kawee njort taalibe bi. Loolu ñu ngi koy waajal. Képp koo xam ne nag yaa ngi bàyyi xel suñu site internet bi Guy Mbind TV, incha Allah taala plateau yooyu ñu tuddee, plateau bi ñu ko tuddee mbégtem safar. Ndax safar moom bisu mbégte la. Waaw, ndax sëriñ bi dafa am ci lu mu nekkoon tukki bi, muy ay fitna yoo xam ne suñ borom tegoon na ko si digganteem ak tubaab yi. Loolu nag dafa jeex. Waaw, ndax sëriñ bi dafa wax ne natt yi bi mu tegal ci kawam, at mu jot bu dellu see suñ borom da koy ful lu toll ne li romboon tegaat ko ci kawam. Waaye bis bi nga xam ne natt yi jeex na nag, dafa wax ne bis bi nga xam ne suñ borom teggil na ma natt yi, bis naka tey mbégte rek lay doon ba faw ba àjjana na mbégte ma di continuer. Daal ne bis bii nag, képp koo xam ne sama mbégte sa mbégte la, bu dellu seetee nag ma sant Yàlla, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Kon nag mbégte mi mooy wéy. Daal ne nag natt yi ni ñu ko daa fulee bisu màggal Tuubaa gi, heure bu dellu see mbégte moom ak may yi ko suñu borom daan may daf koy gën a fulal. Kon nag war na mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa, maanaam warteef la si yow, maanaam bis bi heure bu jëm see, doo daa def benn nga def ñaar, doo daa def ñett nga def ñeent, maanaam di doubler te fas yéene maanaam bañ a wàññeeku benn yoon, ndax sëriñ bi moom dafa yokk, dara mu wàññeeku.
Kon jaajëf, ñu ngi lay jaajëfal. Sëñ Abdou Aziz Diop la ñu àndaloon, nekk administrateur ci site bi ñuy wax Guy Mbind TV, waaye tamit nekk taalibe murit. Avant loolu am taxawaay bu am solo. Dikk nañu moom ci waxtaan waajtaayu safar bi, wax yi mu wax yaakaar naa duñ ci dellusiwaat, yéen ñëpp dégg ngeen ko. Ñu koy jaajëfal ci disponibilité bi te di ko ñaanal, di ñaanal suñu bopp, ñaanal mbindeef yëpp, rawatina jullit yi ak taalibe yi, ñu suñu borom bàyyi ñu fi ñu fekkee ko te tal ko te yàgg di ko fekkee ci barke Seexul Xadiim. Sëñ bi, jërëjëf.
Jërëjëf.